Sunu combat bii ñu jëm nag contre Gris Bordeaux.
Lan lañ mën a xaar?
Lenn rek moo ma naqadi ci Balla Gaye. Dafa bëreeg Gris Bordeaux. Bëre bu metti, xeex ak moom, bëreeg moom ba temps bi jeex, mu duma ko, ñu jël victoire am jox ko. Te souvent Balla Gaye buy wax jël boobu victoire di ko cof, ni doo ko daan, ñu di la laaj nga di ko cof. Jàmbaar ju mel ni Gris Bordeaux, nga xeex ak moom 45 minutes, ñu jox la victoire, nga xeex xeex ba bëri bëri bi ñu jox la victoire, victoire boobu ñu bëgg ko cof. Dama ni bu nu dajeetee wëlbit gàng lay doon. Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, ci dërëju Yonent bi, Balla Gaye di bu nu dégloo ca bis ba dox ci sunu ndigal, combat bi du def 5 minute.
Gris nee na kenn mësul toog ci dënnam.
Dama ni du ma tudd tur ndax Gris suma njaboot la, Modou Lo suma njaboot, Eumeu Sène suma njaboot. Xam nga lan moo gën a vulgaire? Ñu bëgg nun dirigeant yi di xastante. Man du ma xas Gris. Waa Fass nañu ànd entraîné Gris, andi seeni sëriñ ak seeni entraîneur, ñu ñëw taxaw. Ñun waa Guédiawaye ñu entraîné, yóbbu suñuy sëriñ ak suñuy entraîneur, boole suñuy xalaat pour bëre. Mais wax lu ñaaw ci benn camp du ma ko def. Mais Gris bis bu dajee teg Balla Gaye dana xam ni golo ci ndigg lañ koy yeew, te naaru góor du daw ndong mbayar. Ba nga laaj ma leneen.
Kontaan nañ ci yow père, xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Su ma tàggatoo mooy di bég ci Alaaji Malick Gakou. Laajoo ma ko nag, waaye bëgg naa mbërum Géejawaay yi, te lii bul ko dagg. Ñu gërëm Aziz Ndiaye bu baax, gërëm Baye Ndiaye bu baax, gërëm dirigeant Géejawaay bu gërëm maire bi mooy Ahmed Aïdara. Mais Malick Gakou, Géejawaay du ko fàtte mukk. Kuy takk ngemb ci réew mi jox naa la xaalis. Kon mbërum Géejawaay bu ñu toggatee ci plateau, nañu gërëm Alaaji Malick Gakou. Alaaji Malick Gakou, gàcce ngaalaama. Maa ngi gërëm Waalo, di gërëm Géejawaay gi nga xam ne li ma doon ñoo ma ko def, di gërëm waa Seedo, di gërëm waa Caareen, di gërëm Fuuta yëpp, di gërëm Waalo yëpp, te di wax ni yéen waa Cekkeen ca Waalo, yéen waa Cekkeen ca Waalo, yéen waa Yaman, yéen waa Ndimba, Saara Laama, Bokki Neddo, Malla Malla Bamba Jéer, mbooloom koy Waalo Waalo, combat Balla Gaye bii na nga ci jàpp. Loolu nag loo mën a dagg bul ko dagg. Woo naa Waalo yëpp, woo naa Waalo yëpp. Waalo na ngeen nu jàppale ci suñu bis bii, ndax Balla Gaye dafa signé quatre combats. Premier combat bi mu ñàkk ko. Kon combat bii ñu ngi ñaan, même Gris Bordeaux sax bëgg na Balla Gaye daan ko, ndax yeneen combat yi oyof ci moom. Kon daal maa ngi ñaan ci daraja Yonent bi, Géejawaay yàlla na fi jàmm wàcc, te mbooloom lim fi wax mu ñaaw nañ ma jéggal, xam ne rek dama bëggoon mu rafet. Di gërëm Aziz bu baax, di gërëm Baye, di gërëm Baye Ale, di gërëm yaayu Aziz, ndax man lu ma am ci Aziz ak Baye seen yaay la. Ñaar ñooñu daal téye nañ ma te duma leen fàtte. Jërëjëf.